Loolu yoon la aussi ci réew.
Est-ce que du ñoom ñoo dajji seeni place pour victimiser wu? Xam nga, man bu fekkoon gis naa préfet ànd ak ay tracteur ñëw wala ànd ak waa
Mais préfet ñëw na fa ci jour bi.
Waaw, xam nga préfet ñëw ci jour bi. Ñu xëy ci guddi gi ñu ne dajji nañ ko. Est-ce que du ñoom ñoo ko dajji? Bul fàtte 2019 waa Pastef taaloon nañ fi seen siège ba de. Yàq ko ne Diène Farba Sarr la. Ñun nag lu ne fekk nañu Ousmane Sonko wekki na fii ay pono otoom jiiñ ko ku ne. Lépp fi la ñu fekk. Xadi may koor mii jël na pono otoom bënn ko, bënn ko ba mu bënnatoo, mu taxaw naan damaa gaar sama oto ñu bënn ko. Pastef mën nañ lu ne. Mën na nekk ñoo yàq seeni mbaaru bopp, bëgg a victimiser wu. Ñun Sénégal ñun léegi de man noonu damaa nand Pastef, man moom damaa noppalu ci ñoom.
Noo gisee aussi Dame Sène, Dame Mbodj, ah maanaam Dame Sène suñu xarit, moom tamit génn na wax ne dafa jóge émission, ñu attaqué ko, dóor ko sept bal yoo xamante ne mun dañ bëggoon jël bakkanam. Aussi moom génn boobu noo ko gisee?
Waxu dëgg.
Waxul dëgg.
Oto ñu dóor ci sept balu pistolet. Dame Mbodj waxu dëgg. Te lee ma gis mu wane ko nag du ay bal.
Da nga jàpp ne li Mahécor def ak li Sonko def
moom la Dame Mbodj def. Dame Mbodj mi ku ko yóbbu woon commissariat duma ko. Dina la wax lu def noonu oto bi, mais day kàcc.
Parce que nee na sax dañ ko
topp pistolet ci ku bëgg a assassiné Dame Mbodj. Ne da nga ko bëgg a rey. Day fen. Man boo ma joxoon pistolet ñaari bal rek ma jam Dame Mbodj. Te man munu ma tiire. Na bàyyi dof dof loom gi, victimisé wu la ñuy baax. Bu dee moom moo jël ay tournoi bën na otom wala moo dem wut fetal fetal oto boppam, moom moo xam. Suñu yoon nekku ci.
D'accord, ñu jeexal ci procès Sonko bi suba. Sonko, d'après li ñu gis ci information, nduruwul sax kuy wuyu ji. Lan moo ko ci mën a fekk pour yow?
Sonko daal bu ko neexee mu wuyu ji, bu ko neexee mu bañ a wuyu ji. L'essentiel yoon moom dina àtte. Loolu moom mooy seet daal fi mu ne nii daal, moom mooy xool nu muy def, waaye mbedd mi daal lañ ko mayul ndax da koo bokk ak nawleem. Mbedd mi daal mayuñu ko mu nekk fii di tambaambalu di troubler ordre public. Loolu moom kenn du ko may, wax dëgg Yàlla. Ndax damaa war a doxi samay soxla, nga war a doxi say soxla, keneen ak keneen war a doxi soxla. Am na ñu am rendez-vous tribunal suba. Am na ñu am rendez-vous fële hôpital suba. Kon dañ leen di may ñu dox seeni soxla nag vraiment. Sonko moomul réew mi. Dénkuñu ko. May jaajëfal nag général Moussa Fall bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Ndax man moo tax may dox nii heure bu ma neex, ndax nee na kum neex doxal ba heure bu la neex, tëddal nelawal ba yandoor, dara du yëngu. Kon dañ koy jaajëfal.
Waaw. D'accord, ñu jeexal ci loolu. Tey lan ngay wax jeunesse bi?
Ñu nekk ay nit. Heure bii Ousmane Sonko këram di ndogu mook ay jéegam, amaana sama ngay naafi la. Heure bi yenn boo yaa ngi ci Rëbës tëdd nañu yàgg. Kon nañ nekk nit. Gis ngeen doomu aadama da ngay sa bopp bi da nga ci def ndox. Politicien warul jar ñuy jël sa bakkan wala ngay ndogoo ci àll bi. Heure bi ña ngay ndogu de. Ñoom Seex yu mag Déthié Fall, ñoom ñëpp ñi ngi toog foofu di ndog. Après naafi la. Seen jabar dafa leen laax ñu xëdd. Léegi après yow ana nga? Ana sa doom? Ana sa jarbaat? Ma nga ci kaso bi ñu tëj, Yàlla xam kañ lay génn. Ñu war la amande, war la tëj. Sa papa amul lu mu lekk. Doomu Ousmane Sonko ngi xale la, 20 ans la am, mën na sànni xeer, mën na daw. Léegi lan moo tax Ousmane tëj ko ci këram di génn doomu jàmbur yi? Ñoom ku ci dee da ngaa perte. Ku ci dee sa yaay du juraat.